Nguuram jeex avant 2024. Maa la ko wax fii, Moustapha, bindal. Macky Sall, bis bu taxawee ne day dissoudre Pastef, nguuram day jeex, du yegg 2024. Danañ taxaw le peuple sénégalais. C'est pas une question de Pastef, parce que injustice mooy tax man bokkuma Pastef. Moi j'ai pas Dama ne la, mais non, ay pexe lay jéem.
Non, mais Pastef, lu mu def ba mu koy
Maanaam gisoo force spéciale yi mu créé nii? Force spéciale mooy lan? Kenn ki moom daa feebaroo, ñëpp xam nañ ni moom mënta sax presque journée bi li ci ëpp da ngay toog di faju pour wax ko mu rafete noonu, ndax feebar bi am loolu la laaj. Keneen ki bu ndoxataal nañ ko ci prison bi ba rey nañ ko. Ñeneen ñi, koo ci jël muy Ousmane Seck mi dëkk Ngumba Ngeewul, pas Ousmane Seck, ñun waa Géewul, wax dëgg Yàlla ñu ñëpp xam nañ ko, xam waajuram mu baax ba dee, lu ne mu def ko, tabax jumaa, def lu ne, ah, jàngal ay doom alxuraan, ñoom ñëpp. Léegi moom Ousmane Seck, moom pas Ousmane Seck, ñu boole ko ci ni terroriste la. Amidia, la dame Amidia, yaayam barki démb wax na ci presse bi, Wax ne man maak Ousmane Sonko ay collègues lañu woon.
Géejawaay.
Yaayu Amidia wax na ko, ñëpp gis ko, mu ne Ousmane Sonko nekk nañ DGID ba ni ñu retraité, mosu faa accepté kenn di ko ger. Te ku ne xam ne foofa milieu lekkukaayu xaalis la, ñu bari ca ñoom ay immeuble lan yoreek ay alal ju dul jeex. Moom mu taxaw déclaré ne ku gis benn kër bu moom bu bokkul ak kër gii ma dëkk, génne ko. Ku gis benn terrain moom bu bokkul ak kër gii ma dëkk, génne ko. Ku mos a gis kenn ku ma ger, na ñëw wax ni lii la ma gere ak fee la jaar ak fee la jaar. Mais Moustapha, ñun xam lu ñuy wër? Ku jub. Sénégal nag danoo dem ba gis ni kon nit ku mel noonu def 15 at ca DGID, nguur gi wër fu ne, entreprise yam daan liggéeyal di leen saytu yëpp, ñu dem seet leen ne ndax am ngeen ci moom dara. Ñun leen ah, waaj de mos ñu ñun bu ko fi koor daan fekk sax, tàndarma sax buñ ko joxee day bañ ne du dogoo sunu tàndarma. Ah Moustapha, man de xam lu ma gëm, bu doon mën a lool, bu ma nee ci entreprise ñu jox ma tàndarma, damay lekk bu ndogu jot. Est-ce que sax buñ ma joxee leneen man na maa kitaabu ne du ma jël.
Ok.
Léegi nag ku mel noonu.
Vas-y, dama bëgg ñu
Ku mel noonu. Ku mel noonu nga am ko. Mais ñun moom la ñuy wër. Ñun ku jub lan bëgg. Réew mi danoo bëgg dénk ku jub. Sénégalais xam lu ñu bëgg? Seen alal ku ko mën a ñoŋal, ku mën a bàyyi di geraate, ku mën a bàyyi di làq ñi ànd ak yow bu ñu sàccee sunu alalu réew nga teg sa conco, ku mën a bàyyi sunu alal di ko jox France mu koy tibb di ko yóbbu réewam, ku mën a bàyyi di ndóolal sénégalais yi ba bu élection amee xaalis ba nga dencoon sàcc ko muy seenub xaalis nga joxaat leen ko pour ñu voter la, nga continuer fee nekk. Système boobu nga xam depuis 1960 Senghor moom la fi installé, ba dem Abdou Diouf continuer ko, ba dem Ablaye Wade continuer ko, ba dem Macky Sall continuer ko. Système boobu la sénégalais yi wax ci élection yii que doy na, danoo bëgg beneen système boo xam ni dafay nekkal askan wi. Kon nag man jàpp naa ne loolu ki ko
Mais daam am nañu ñëw indi genre image ba am ñu amoon espoir ñu bëri si ñoom, mi waa Aar Sénégal. Finalement ñu indi surprise boo xamante ne mën naa ne ñoom ne déception.